Mbokk yi, Petit Niang la ak ñàkk jariñu. Ñàkk jariñu moom moo féete sunu ndeyjoor. Mbokk yi, Petit Niang sunu càmmoñ. Mbokk yi, ñaari xale yi ñu ngi lewtoo. Ndeysaan, xale yaa ngay mbolli mbolli foofu. Presse la ñuy waxal doomu gitoo bi. Ndeysaan, galali aji lii ka borom village artisanal Firo Thiam. Ndeysaan, maa ngi koy nuyu. Boo bëggee tableau bu rafet, dama nga seeti galerie aji lii ka Fino Thiam, ma nga ca village artisanal. Ndeysaan, kooku yetu caamay baayam. Ndeysaan, moom la ma penda sekk wayoon wayoon wu rëy wi. Tëgg dawul mbaar, diplôme ya la ko tonto, yetu caam la ko waxoon. Ndeysaan, ña ngay lewtoo. Ñu ngi lewtoo ñoom ñaar. Ñu ngi lewtoo ba tey, ñàkk jariñu ak Petit Niang. Arbitre bi nee na leen bëri leen. Avertissement verbal la leen di jox. Nee na leen su ma leen woowaatee dama leen di avertir. Mbokk yi, Massi la Jóob a ngi toog, le grand mara, mon ami et frère. Waaye mbokk yi, Serigne Cissé mu Serigne Babacar mi ngi toog. Ndeysaan, mbokk yi, tey stade bi neex na. Hommage à Gaston Xaali Mbengue, le Don King de l'arène. Loolu lu jaadu la. Jàppante nañu. Laay laay la laa day jeex wala waaye génn nañu saaku yi de, xaw ma nag. Waaw, génn nañu saaku yi. Arbitre bi woowaat na leen. Mbokk yi, arbitre bi sifflé waat na combat bi. Ba tey ñàkk jariñu sunu ndeyjoor, Petit Niang sunu càmmoñ. Ñu ngi lewtoo. Ñu ngi lewtoo ñoom ñaar. Mbokk yi, ñàkk jariñu ak Petit Niang. Ñu ngi lewtoo ñoom ñaar, ku ci nekk jiital nga pied droit. Jàppante nañu, dañuy xeex. Petit Niang, ñàkk jariñu. Ndeysaan, jàppante nañu ñoom ñaar, ñàkk jariñu ak Petit Niang. Ñàkk jariñu, ñàkk jariñu, Petit Niang. Petit Niang daf ko bëgg a xar jëppët, mais Petit Niang, Petit Niang, est-ce que mën nga loolu? Xar jëppët bi du moment bii de. Damay ragal nag ñàkk jariñu bu siggi rek Petit Niang am atu daw rof ko caxabal mbaa mu këf ko rek faxas. Laay laay la laa, ñu ngi ci saaku yi. Petit Niang ak ñàkk jariñu jàppante nañu. Petit Niang, ñàkk jariñu moo la ëpp relance. Bëgguma ngay jéem a chercher foofu xar jëppit bi, wóorul. Arbitre bi nee na leen bëri leen. Ndeysaan, neexul ba neexul, mais lamb dafa neex.
Ñàkk jariñu ak Petit Niang. Ñoom ñaar jàppante nañu ne tekk, ndengeñ bee ko waral. Ndengeñ day tëj bëri bi. Munu jàppante na ni def action, action ci kaw action. Waaye loolu dafay neexal bëri. Waaye moo tax Balla Gaye numéro 2 moo mën a bëri. Bilaay ndeysaan, saa bu jàppee liggéey. Thiat Daouda Fall noonu la mel. Lan la bëgg? Ñaq ñaq day génn saako yi, génn na duggaat. Ndeysaan. Ñàkk jariñu. Ak Petit Niang ba tey ñu ngi jàppante. Jàppante rek taxaw. Jàppante ba day bëgg a yàgg. Ba tey ñu ngi jàppante ñoom ñaar. Ndeysaan, ñu ngi jàppante ba tey. Xam nga tamit lii dafa métti. Jàppante rek taxaw, taxaw rek jëmale déwén, loolu dafa métti. Arbitre bi arrêté na combat bi. Jàppante rek ndengeñ taxaw, loolu du bëri. Loolu jeexalul bëri. Arbitre bi sifflé waat na combat bi, ñu ngi lewtoo ñoom ñaar. Il est 18 h 10. Donc 20 minutes moo ñu dese pour ñu siffler grand combat bi. Ñu ngi lewtoo di daw latéral. Ndeysaan Ibou Ndiaye ñoo ko bàyyi. Ndeysaan ñu ngi lewtoo ñoom ñaar. Ndeysaan es bu sokko ngi noonu. Doomu ndey Moussa Niass. Ñu ngi lewtoo. Ndeysaan Papa Ndiaye maanaa kooku suma rakk la. Ma nga ca marché sudi. Ndeysaan bu ngoomaan bu mag bu mag bu mag bi ci réew mi. Doomu Géejawaay la Papa Ndiaye maanaa. Ndeysaan kooku sama rakk la, daf maa gis rek bëgg ma. Ndeysaan rakk ji maa ngi lay nuyu di la ñaanal tawféex rek. Ndeysaan. Ñi ngi lewtoo. Ñi ngi lewtoo ñoom ñaar. Nee na ndaw ndaw bu yaroo tey bëri xam-xam Yaay ja liggéey lu mu am jomb ko. Waaye loolu akay dëgg. Dëgg gu wéree noonu mosuma ko gis. Dëgg la de. Ndaw lu yaru, teey, bëri xam-xam, yaay ja liggéey. Ah, kooku lu mu am jomb ko, dëgg la. Waykat bi de li nga way xamoo ko. Ndeysaan ñu ngi lewtoo. Ñu ngi lewtoo. Trois avertissement. Trois. Ci match nul ngeen jëm de. Waaw waaw, lii du bëre waay. Combat ñaari adversaire yëpp ku ci nekk bu téye sa bopp nan lay jeexe? Du jeex. Ñu ngi lewtoo. Maam Seex a ngi noonu borom Seras. Bés bi kañ la, journée bi kañ?
Le 15 juin incha Allah rabbi.
Le 15 Juin.
juin. Waaw.
Kan mooy tëgg bëre?
Fils de Bem ak Jinne bu Ndaw.
Ak jinne bu ndaw.
Kër Massar incha Allah.
Waaye loolu combat bu neex.
Combat njar jëpp.
Jinne bu ndaw booy boobu du nit.
Drapeau Alaaji Gajaga.
Drapeau Alaaji Gajaga. Ndeysaan. Ndeysaan Macky. Macky lii moom it doomu ginnaaw raay la. Ndeysaan mi ngi toog ci tribune bi ñëw indi rakkam Prince. Ñu ngi lewtoo. Waa Diop 2 ak Tafa Mbër, loolu di bés bu mag la. Ak le promoteur numéro 1. Ñu ngi lewtoo ñoom ñaar ba tey. Mais Ron maa ngi ziar. Lii day tax amateur yi sax dañuy kii, dañuy désolé, lii baaxul. Xaadim Bamba Sey borom Sofaji Events moom it mi ngi ci kaw tribune bi. C'est mon ami. Moom lépp lu jëm ci wàllu son et lumière ci la yëngu. Ñu ngi lewtoo. Ñàkk jariñu ak Petit Niang. Seen combat bi mooy combat bi gën a naqari ci journée bi tey. Ñoom ñaar ñëpp sumay xarit lanu, sumay rakk lanu, mais seen combat bi tey neexul, neexul, neexul. Arbitre bi arrêté na combat bi. Avertissement day duggaat parce que joxoon na leen avertissement verbal ba pare. Waaw waaw, day jël quatrième avertissement. Waaw waaw, wala cinq la, cinquième avertissement. Ku ci ne am nga cinq avertissement. Match nul.